Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Col xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jataay yi tafsir mi leen defal bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew kóor, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke, alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suratu an-Najm, mooy surat numéro 53. Ñoo ngi ci aaya 32, muy aaya 32, mu di allazina yajtanibuuna kabaa'ira al ismi. Waaye li ñu koy baax di defee mooy jàng al ayat, dooru ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi wal fawaaxisha illa lamam. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al ardi wa iz antum ajinnatun fi butuuni ummahatikum. Fala tuzakku anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqa. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñoo ngi ñaanal sëriñi daara yi, di ñaanal yaayi daara yi, di ñaanal dongay daara yi. Koor gaa ngi dem, yàlla nañu fi bàyyi, buy jël siwaat yàlla ñu fi fekk. Ñi fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren, ñu ca tëdd feebar yàlla na yàlla saafara leen. Ñi fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren, ñu ca tukki yàlla na ñu bisu jàmm te indi dara. Ñi fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren, ñu ca faatu yàlla na borom bi yërëm leen, woyofal suuf ci seen kaw, yàlla na bàmmeel di seen noflaay, yàlla na àpp sore. Ca la sunu mbokk dëkkoon, nekkoon ca Ndar, nekkoon boroom këru Sode Diouf, ñu koy wax Mamour Ba. Yàlla na yàlla yërëm ko, le gendarme. Mbokk yi, sunu bindu démb ñi ngi woon ci kabira bu 34. Kabira boobu doon wax ne bokk na ci kabair yi boroom kër bu fiirewul ak njabootam, ci kabira la bokk, bakkaar bu mag la. Waaw, waxoon nañ ci nag fiiraange gaag niñ koy doxaleeg nu muy mel. Tey ñu ngi ci 35. 35 benn kabira la, mooy almuhallil. Almuhallil mooy baara yëgoo. Almuhallalu lahu mooy ki ñuy defal baara yëgoo. Ki koy def daa def na bàkkaar bu rëy, kiñ koy defal def na bàkkaar bu rëy. Waaw, almuhallil muhallal lahu, muy kabira boo xam ne bi mooy bàkkaaru baara yëgoo. Baara yëgoo mooy jigéen gu jëkkëram wacc ñu defar, mu waccaat ñu defar, mu waccaat, kenn munta defar lu dul daa am jëkkër ba tas. Baara nag daa di ñëw takk ko pour bu tasee mën a dellu ci jëkkëram ja. Loolu ñu tuddee baara yëgoo bi nag mooy dafa waxtaan ak ku góor ki, Ku góor ki ne ko demal nga takk ko. Waaw, noonu ko ndeysaan ñoom Sëriñ Faal doon théâtre ca Ndar ndeysaan. Waaw, tabarkalla, ak ñoom gisee gaa yu baax yooyu. Waaw, demal nga takk ko te bul fanaan. Waaw, loolu la wolof lislaam di wax moom baada zawj la ko tudde. Baada zawj, baada zawj mooy fase dafa am nu ko lislaam jàngalee, mu jara jàng lool, ndax sunu boroom a ko tërale noonu. Waaw, sunu boroom moo ko tërale noonu, wax ñu ci lim ci bëgg ak ni mu ko def. Wax dëgg yàllam lim may góor, may la nga fase, mu ne mën ngeen a jubawaat, mu may la nga fase, mu ne mën ngeen a jubawaat, nga ñetteel ko. Vraiment loolu sëñ Mbàkke si la naan vraiment, waaye vraiment loolu moom sunu borom tooñutul kenn. Waaw, may na la nga fase nga, ñu defar, fasewaat nga, ñu defar, fasewaat nga, ah tey kay moom nag moom tubaarkàlla. Moo tax ci alquran boo demee ci suuratu albaqara ay 229, borom bi def ne attalaaxu fase mu ñu mën a defar. Oustaz Alioune Badara Xuma, attalaaqu fase mu ñu mën a defar, marrataani ñaar laa ca maye, ñaar yoon laa ko maye. Boo fasee yoon bu njëkk mën nañoo defar, boo fasee yoonam ñaar mën nañoo defar. Defar gi ñaari defar la. Defar gi idda jeexagut bokkut ak defar gi idda ji jeex. Bu dee idda ji jeexagut da ngeen di juboo rek, waxtaan, tëral seeni sart, continuer. Bu dee idda ji dafa jeex da ngeen di takkaat, da ngeen di waxtaan takkaat. Mais loolu nag ñaari yoon la ko yàlla maye. Moo xam bi idda bi jeexagut la, moo xam bi idda bi jeex, bu ci nekk ñaari yoon la ko yàlla maye. At-talaaqu fase mu ñu mën a defar, marrataani ñaari yoon, ñaar laa ci maye, ñaar laa ci maye. Bu idda ji jeexee dañuy takkaat, bu idda jeexut dañuy juboo rek. Waaye dañuy def ci seen agenda di lim fase yi, am nañ benn, am nañ ñaar. Am na góor ñooñ dañuy fase ñaari yoon, ñetteel ko di miim naan bu njëkk ba damaa defoon nii, bu njëkk ba damaa defoon nangam. Oh, lu ko fi jar? Koo munta muñ danga koy muñal. Mu tax sunu borom ne fa imsaakum bi maaruf, téye leen seen soxna yi. Fa imsaakum, ngëb leen ko. Waaw, ngëb leen ko. Imaam Yusuf Ka mooy firee baat bi ngëb, beneen baat ba mu firee ko mooy. Waaw, ngëb mooy loo xam ne bi boo ko téyee bu lu rëccee duutoo ko am. Fa imsaakum bi maaruf, mu ne kon téye leen jigéen ñi, ndeysaan, téye leen jabar yi, téye leen soxna yi bi maarufin ci njëkk. Waaw, ku téye ci njëkk kenn du la ñaan baat, ku téye ci njëkk kenn du la ñaan fase, ku téye bi maarufin ci njëkk kenn du la wax santiratuma la. Waaw, li ngay def ba santiratuñ la moytu ko waay. Waaw, tey def loo xam ne tax ñu sentir la, ngeen baal ma. Yàlla nu yàlla yërëm rek lii. Aw wala boog tasrixun bi ihsaan, su fekkee mënoo koo téye ci njëkk waaye tàqali koog moom bi ihsaan. Allahu akbar, téyel ci njëkk mbaa nga tàqali ko ci bu rafet. Waaw, na fase ma rafet. Mu ne wala yaxilu lakum an taaxuzu maa aataytumuhunna shay'an. Bàyyi leen fase nag nangu la ngeen maye woon, bàyyi leen fase nangu la ngeen maye woon. Walay ne allahu akbar. Mu ne su fekkee nag boo fasee mën nañ faa doxe la yàlla rëddoon ci code de la famille, ñu teggi ko. Nee na su boobaa ndaw si fay alal, fala junaa alayhima, amu leen bàkkaar. Waaw, waaye mun ca aaja ca tege nag, fa in tallaqaha, su ko fasee faseem ñetteel ma, fa in tallaqaha, su ko fasee faseem ñetteel ma, Fala taxillu lahu, dootul dagan ci moom, moom ndaw si, dootul dagan moom ndaw si, lahu ci jëkkër ji, min baadu ginnaaw faseb ñetteel bi, xatta tankixa lu dul dafa sëyaat zawjan jeneen jëkkër xayrahu bu bokkut ak jëkkër ji. Baatu xatta tankixa nag daa am lu muy firi foofu, mooy kii ko takk nii li feek joxu kook ay, joxu kook ay, maanaam waxtaanu lal, li feek loolu amut du ba mu tas ba idda ja jeex dootul mën a dellu ca jëkkër jee. Waaw, fa in tallaqha bu ko fasee, faseem ñetteel mi, fase na ñu defar, mu fasewaat ñu defar, mu fasewaat ko fase mii nii, fala taxillu du dagan moom ndaw si lahu ci jëkkëram ji, dagana tut min baadu ginnaaw faseb ñetteel bii, xatta tankixa lu dul dafa sëyaat ak zawjan jeneen jëkkër xayrahu ju bokkut ak moom, joo xam ne ji minimum jox na ko benn yoon ak ay minimum. Fa in tallaqaha su ko jëkkër ji nga xam ne moo ko takkaat ginnaaw ñetti fase yi mu fase ko, fala junaaha amatul bàkkaar alayhima ca jëkkër ju njëkk jaak moom ndaw si, an yataraajaa ñu delloowaat sëy ba, in zanna bu fekkee yaakaar nañu an yuqiima xududallah ñu def ca sëy ba la fa yàlla rëdd ca code ba. Wa tilka yii nag xududullahi, allahu akbar, yubayyinuha li qawmin yaalamun. Léegi nag waa ji fase na benn yoon, fasewaat benn yoon, bu ci nekk defar nañ, mu fasewaat une troisième fois. Mu xallil nag muy kabira bi, mooy kii ñëw ne ko bàyyil ma takk ko, bàyyil ma takk ko, léegi fin juin ma wàcc ko, wala bàyyil ma takk ko, bu ma fa demee benn yoon ñaari yoon daal di koy bàyyi. Waaw, bu ma fa demee benn yoon ñaari yoon daal di koy bàyyi, su ko defee nga denc. Loolu la ñuy wax muhallil. Muhallal lahu nag mooy ku góor ki ne ko def ko, ku góor ki ne ko def ko. Waaye su fekkoon tey dañoo tas, ku jigéen ki daa di provoqué Malick Ndiaye, Malick Ndiaye takk ko te jëkkër jéegu ci dara, su boobaa bu ko tappaasee ba Malick Ndiaye wàcc ko, bu ko neexee delluwaat ci jëkkëram ju njëkk ji. Waaye day fekk ku jigéen ki moom képp moo ko yëg, waxtaanut ak xaritam, waxtaanut ak lalam, waxtaanut ak genn góor, waxtaanut ak jëkkër ji. Moom daal moom moo bëgg a dellu ci jëkkër jee, tax mu provoqué Malick Ndiaye ba mu takk ko. Ndeysaan, xam naa ko de ma nga naan yàlla tere, waaw, ndax moom comme mu ngi noonu rek. Yàlla na ko yàlla yërëm. Mbokk yi, maa ngi ci sooratu Najm, maa ngi ci aaya 32, maa ngi ci benn bàkkaar bu tudd baara yëgoo. Maa ngi ci bàkkaar bu tudd baara yëgoo. Baara li muy def bàkkaar la bu mag, kim koy defal mi ngi def moom it bàkkaar bu mag. Moo tax boroom xam-xam yi wax nañu ci lu bari. Te it fase dañ ko war a jàng ba man ko door a takk, wala buñ ko jàngut ba man ko door a takkit, buñ takkee di ko jàng am fase. Ndax góor warul di ko baril ci làmmiñam, warul saa bu ko amee lu ko metti rek def ko. Jigéen warul itam damaa meroon, mer lu mer mi lu mu jotee sëy bi, dangaa mer, waaw, xoromal reer bi, xoromal reer bi nga xam ne dangaa mer, dangaa mer bul tal cuuraay, waaw, dangaa mer bul lal lal bi, waaye dangaa mer rek il faut da ngay ñaan baat, may ma sama baat, moom tam mooy may naal sa baat. Ngeen doxal ñaari fan ak ñett naan ndax laajte na maag ba nga fa jaaree noo ko fekkee, yooyu jëru ko fi. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud ci hadis bu wér, Abdullah ibn Mas'ud ci hadis bu wér, mu ne sallallahu alayhi wa sallam laana al muhallil wal muhallila la.
Yonent bi rëbb na baara, rëbb na ki ñuy defal baara, baara yëgoo. Waaw, ñoom ñaar ñépp yonent bi rëbb na leen, maanaam ñaanal na leen yërmande yàlla daal bum jëmati ci ñoom ñaar ñi nga xam ne ñooy baara yëgoo. Waaw, mu ngoog loolu la ahlul ilmi di jëfandikoo, wal amalu ala dhalika inda ahlil ilmi. Ca la Omar ibnu Xataab bokk, ca la Uthman ibnu Affan bokk, ca la Abdullah ibnu Omar bokk. Al fuqahaa min attaabiina loolu la ñuy wax. Waaw, al imaam Ahmad wax ko ca téeréem ba, wan Nasaa'i moom tam wax ko ca sunanam bi isnaadin saxiix. Ñu jële ci Ibnu Abbasin radiallahu anhuma mu ne dañoo masalaaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam anil muhallil, ci kiy baare yëgoo. Mu ne laa, waaw, lu la wax de def ne laa illa nikaaxa raxba laa nikaaxa dalisa wala istiza bi kitaabillahi azza wa jalla xatta yazuuqa alxasila. Rawahu Abu Ishaq, mu ngoog aljawzani, al Jawsajaani, defe naa nun lañ ko binde Oustaz Cheikh Tandia. Dañoo laajoon alayhi salaatu wasalaam ndax góor mën naa gis couple bu ànd fasente, ñu defar, ñu fasentewaat, ñu defar, ñu fasentewaat. Góor gi ne dafa bëgg a dimbale couple bi ndax dafa yërëm njaboot gi te dafa yërëm ku jigéen ki, te ku góor ki daanaka lekkatul. Léegi ndax kooku mën naa jóg dem takk ndaw si wàcc ko mu dellu ci sëyam? Yonent bi ne laa, déedéet. Ki yàlla yónni daal ne laa, déedéet. Waaw, saxaaba yi ne tekk, mu ne déedéet. Ku yërëm doom yi du fase seen ndey fu mu toll. Ku yërëm jigéen doo ngalam la ci rek nga wàcc. Ku yërëm góor doo ñaan baat foo toll. Bàyyi leen ñaan baat. Waaw, bàyyi leen ñaan baat. Ku merati defal leneen lu ñuy xamee ne mer nga. Waaw, chinois bu mer du lakkub kaar, japonais bu mer ñoom Pape Mor Diaw, japonais bu mer, waaw, du lakkub kaar, déedéet, du tëji bitik. Waaw, seen kilifa ñoom it duñ bàyyi nit ñi seen mer àgg ci toji kaar ak lakki bitik. Waaw, ndax ki nga seen mu ne foññ, da nga koy laaj lu muy mer. Xam nga nun yàlla nattoo nu yor ak njaboot. Waaw, nun yàlla nattoo nu yor ak njaboot, jaadu na boo ñëwee sa kër, boo gisee lu bokkut ak li nga doon gis, nga laaj lu xew. Waaw, nga laaj lu xew. Léeg-léeg nga ñëw fekk sa doom lemu ci ruq. Waaw, lemu ci ruq, nga ñëw ne ko lu xew. Waaw, ku defee mu ne nangam nangam. Léeg-léeg ci ndeysaan gone yi jàng ca daara ja, nga gis gone su jigéen su bokk ci ruqam, nga daal di ñëw toog ci wetam, ngeen baal ma, nga daal di ñëw toog ci wetam, ne ko lu xew, mu ne la dara. Nga dem dellusi ne ko lu xew, ndeysaan, mu ne mu daal di fab loxo ya teg ci ba dina la ustaas sama dóor. Seet, waaw, ustaas sama dóor. Ab jànq kenn du ko dóor, ab jànq, gone gu jigéen kenn du ko dóor. Na ngeen xam loolu, ustaas yi, rawatina ustaas internat yi. C'est ndax boo gisee addis ba naan ku am ñaar ñetti doom yu jigéen te mat leen bàyyi, Allahu akbar. Ko am ñetti doom ñu jigéen te mat leen bàyyi, loo defati yàlla ci bàkkaar yàlla baal na la ko. Waaw waaw. Luy te mat leen bàyyi mooy te yar bi nga leen yar ba ñu nekk ay njegemaar, dóoroo leen, ah waaw, dóoroo leen, waaw, brutalisé wu leen woo leen, ah ba ñu mat njegemaar. Waay waay, kon bi nga ñëwee sa jabar ne këj, nee ko jongama la xew, waaw, jongama la xew. La ilaha illallah. Loolu dafa am solo. Ñaar ñu bokk ànd dañuy communiquer. Bi nga ñëwee mu fekk mu xaw a kii, nga ne ko lu xew. Léeg-léeg mu ne la man daal sama tante Nogoy moo ma woo, waaw, ne ma nangam ak nangam. Ko defee nga dëfal, waaw, sama tante Nogoy moo ma woo, nee na daf doon yeew mbaam ma, mu wékk ko ci loxo ba loxo ba dafa damm. Waaw, loolu la soxna si di xaw a touriste di yërëmtalu. Kon ngeen baal ma, defe naa nun la di yërëmtalu. Léegi su ko defee nga wax ak moom, defal ko mu ñëw. Moo tax su boobaa fase du bari. Kii nag fase na, waa ji ne dafa bëgg, dafa yërëm couple bi, kon day takk ndaw si, bu ko waccee jëkkër ji takkaat. Yonent bi ne ko laa illa nikaax raxba, lu dut ku góor ki yëgul dara ci li xew. Raxba moo am, mooy dafa nopp ndaw si takk ko. Waaw, boobu de baax na. Maanaam nga xam ne yëgut ne muur xuja da ko wacc, yëgut ne wacc na ko ñaar yoon, yëgut ne bi mu ñett wacc ñetteel, moom daal raxba la am ci moom, mooy nopp na ko. Bu doon arab nag daanaan raxba mooy xemmem na ko. Raxba ak arab nag ak xemmemu pénc mi, boo nee xemmem, boo ko firee noonu dafa am lu muy joxe. Sunu mag ja, sunu najaay ja, sunu sëriñ ba ndeysaan, Haaj Moustapha Guèye, allahu akbar, rahmatullahi alayhi, cey Haaj Moustapha Guèye moo nu ko daan firile baat yu noonu léeg-léeg, wala fiise ko. Waaw, boog Oustaz Barham, yàlla na yàlla yokk leen yërmande. Waaw, wala fiise baat bi. Kon illa nikaax raxba, lu dul takkuk nopp. Waa ji daal nopp na ndaw si, takk na ko, point. Mu ne waaye laa nikaaxa dalasa wala dalisa, tadlis mooy takk ndaw si te am loo ci jublu te di ko nëbbu. Loolu mooy tadlis. Mooy bi ngay takk ndaw si yow am na lu tax nga takk ko, mais yow danga ko koy nëbbu. Loolu bàkkaar gënu ko rëy. Waaw, nikaahu tadlis, seetet di takk ku jigéen ndekete ay këyit nga bëgg moo tax nga di ko takk. Ngeen baal ma yéen ñi nekk bitim réew tey def loolu. Waaw, wuti këyit tax nga di ko takk, mais yow waxu ko ko, wala danga ko takk takk ko xemmem, noboo ko, bëggoo ko, danga ko xemmem. Nga takk-takk goo xam ne gii balaa at mee jeex ba muy tuut sa xemmem téef ga faju, nga commencé indi tànki bukkeeg benke ñenkeeg lal bu ami matt. Léeg-léeg nikaahu tadlis boobu jóob dugal góor ci ndaw sii daa amee million, nga defi pexe, ndax jigéen kum nopp rek wóolu la, loolu la leen yàlla nattoo ñoom it, bu lay nopp rek di la wóolu, maa la ko wax. Léegi bu la nobee wóolu la, nga dugg ci rek, ndekk yow li la ci dugal du rax ba noboo ko, déedéet, lim yor nga bëgg ci xaalis. Léeg-léeg ñu jëlal la kër, léeg-léeg ñu jëlal la ay millions, léeg-léeg ñu yàq sa liggéey. Waaw, bu ñu ca noppee nag réer la mër ci jaww ji, la sharqiya wala garbiya. Waaw, boo waree penku doo gis, boo waree soowu doo gis. Waaw, la sharqiya wala garbiya. Loolu la yonent bi di aaye, mu ne góor ñi bu leen ko def, Na ngeen takk ci raxba, nopp takk, ndax ku nopp takk yërëm ki nga nopp, ku takk ku la nopp moom it mu yërëm la. Wa jaala baynakum mawadda wa rahma. Mbokk yi, maa ngi ci suuratu Najmi, maa ngi ci aaya 32, maa ngi ci benn kabira, benn bàkkaar bu tudd al muhallil wal muhallil lahu, Baay Moodu Jaxate, muy kabira 35. Yonent bi biñ ko laajee ndax mën naa nekk, mu ne laa illa nikah raxba, waaw, laa nikah tadlis. Ndeysaan. Mu ne wala istihza bi kitaabillah. Ñaaral ba, du takk ngir foye téere bi yàlla bi. Ah waaw waaw. Mu ne kii dafa bëgg a takk ndax dafa bëgg a foye téere bi yàlla bi, te téere bi yàlla bi fullam weesu na ñu koy foye. Mooy ginnaaw suñu borom la wax ne fa in tallaqaha, su ko waccee fasam ñetteel, daganatul ci moom lu dul dafa am jeneen jëkkër ba tas ca kooka. Léegi nag nit ñëw bëgg a dox ci diggante boobu, takk kii fanaan fa ñaari fan wàcc ko pour mu dellu fee. Sunu borom ne ku ko def, yonent bi nee na ku ko def saboote nga téere bi yàlla bi. Waaw, ku ko def saboote nga téere bi yàlla bi. Ñu ne ha, mun ne xatta yasuuqa al asila, lu dul da ko joxuk ay. Xatta yazuqa al asila, lu dul da ko joxuk ay. Waaw, tabarkalla. Arabisant yi déglu xam nañ baatu yazuqul asila li muy tekki, waaye du waxtaanu pénc moo tax. Waaw, rawatina péncum aada, waaye daal jox ko ay. Ndaw sa daa ñëw ci yonent bi ca jàkk ja, ne ko dama laa soxla de, am na ab laaj. Mu ne ko hors antenne. Mu ne ko déedéet. Waaw, déedéet, ndax jigéen ñi daanañ laaj laaj boo xam ne hors antenne la, waaye danañ laaj laaj boo xam ne bii laaju public la. Ndax ka ñëwoon di laaj jigéen ju ay régalam jeex nu muy def, loola question ba hors antenne la. Moo tax suñu yaay ay si téye ndaw sa ca loxo, dugal ko ca néeg ba, firil ko lii ko yonent bi di wax. Mu ne ah d'accord, mu bàyyi ko mu génn. Loola hors antenne la woon. Waaye bii moom du hors antenne, public la. Ndaw si def na ko dama laa soxla, mu ne ko hors antenne, mu ne ko déedéet, parce que bi nekk hors antenne yow rek lay concerné boo moy tuut, bi nekk ci public ah boobu nag moom ñëpp mën nañ cee jëriñu. Moo tax la woote ci rajo ne damay leb tur wi, dara gënu ko wóore di, rawatina émission diine nga xam ne soo paree ña dégg question ba yépp partagé nga leen benn xam-xam, yow nga war cee am droit d'auteur, waaye nga xañ ko sa bopp naan non damay leb tur wi. Bu dee ci musique ko fecc nga xam ne doo ci am tuyaaba, mën ngaa leb tur wi, parce que su boobaa peut-être ba partagé itam doo ci am kii, doo ci am ay vues, te vues yi doo ci am ay euro nangam nangam. Waaw, lu am solo la, lu am solo la. Mu ngoog. Léegi ndaw si ne ko dama am ab laaj war antenne, mu ne ko déedéet, laaj bi laaju public la. Mu ne ko ayca. Mu ne ko sama jëkkër daf maa wàcc. Mu ne waaw. Mu ne ñu defar, mu waccaat ma muy ñaari yoon, ñu defar, waccaat ne ma ñetteelu yoon, te pexe amut, te man doylu ma ci moom. Mu wax ko yonent bi, sama jëkkër ji doylu ma ci moom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man nag def naa samay pexe ba génn góor takk ma, ma bëgg caa tase pour ñibbi ca góor gii nga xam ne ca laa jóge woon, te doylu ma ci moom. Yonent bi ne ko ah, mu ne waaw noonu la de, tey li ma ci jaaxal ba tax may laaj-laaj bi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko li ci biir tubéy ji moog sama musóor gii ñoo yem. Allahu akbar, bonul ful jëm. Alayhi salaatu wasalaam, lu ne laaj nañ ko, sallallahu alayhi wa sallam, lu ne laaj nañ ko, fu ne laaj nañ ko, laaj yi public yeeg laaj yi privé yeeg hors antenne yi.
Mu ne ca rek 23 at. Mu tax kër ba muy tàggoo ne hal ballaxtu, ñëpp a yëkkati seen loxo ne ko ballaxtu ya rasulallahi. Waaw, ballaxtu ya rasulallahi. Mu ne yàlla seedeel lii nga ma santoon, mooy ma connecté nit ñi ci réseau bi, ñi ñëpp connecté naa leen. Waaw, ndax connecté naa leen? Ñu ne ko ballaxtu ya rasulallahi, connecté nga nun ñëpp. Li nga fi tere nii lépp la ñuy bàyyi, li nga fi digle lépp la ñuy def. Muy xutbab Arafa ba. Waaw, muy xutbab Arafa ba. Léeg-léeg ñu yendu fa ndeysaan, yàlla nañ fa yenduwaat ak docteur Abdoulaye Lam mu firi xutba ba. Waaye bu agsee ci wàllu in riba, seet ku oustaz docteur Abdoulaye Lam jàppee kenn du bëgg mu bàyyi. Waaw, yàlla na ko yàlla yokk wér. Saam ndaw si ne ko kii nga xam ne moo ma takk nag te ma bëggoon mu takk ma, ma dellu sama jëkkër jële. Yonent bi ne ko ah, kon de dugg nga, ndax bu la joxut ak ay day fase la ba idda ji jeex doo mën a dellu ca kee. Te koo xam ne li ci biir tubayam mook sa musóor gi ñooyam, loolu dina nga faa yàgg. Ndeysaan seet alayhi salaatu wasalaam, yal na noonu yàlla fayal. Mu tax sunu mag ñi lépp loo xam ne xamoon nañ ne buñ ko defee ñu bëgg yonent bi rek, ñu xam ko rek def nañ ko, ndax jàpp nañ ne ku ko xam bëgg ko, jàpp nañ ne ku ko xam bëgg ko. Ndeysaan, allahu akbar. Jàpp nañ ne yonent bi ku ko xam bëgg ko. Ne ci penc ma rek laaj bu ne ñu laaj ko ko, waaye musta fatu, musta nëbbutu. Waaw, alayhi salaatu wasalaam, musta daw question, ne ca rek. Waaw, ndax sunu borom ma ne ko yaa ayyuhal muzammil xumil layla, mu xëy mu ne ko yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir. Nelaw amatut kon, xumil layla qum fa anzir, nelaw amatut. Waaw, Alioune Badara xumma, nelaw amatut. Waaw, xumil layla qum fa anzir, nelaw amatut. Waaw, yal na ko yàlla fayal xeet bi. Maa ngi ci suratu Najmi, mooy surat numéro 53, maa ngi ci aya 32, maa ngi ci kabaa'ir yi, maa ngi ci benn kabira bu tudd baara yëgoo. Waaw, al muhallilu wal muhallilu la. Isxaaqa al Jawsajaani nettil na jële ci Uqbat ibnu Amir, mu ne yonente ba alayhi salaatu salaam daa am benn bis muy waxtaan ci lu jëm ci fase ak baada zawji, daa na ala uxbirukum bi taysil mustaar? Qaalu bala ya rasulallah. Qaala huwa al muhallil. Mu ne leen ndax bëgg ngeen ma xibaar leen lan mooy tëngu bëy wu ñu able? Ndax bëgg ngeen ma xamal leen tëngu bëy wu ñu able? Ñu ne ko loolu kay bëgg nañ koo xam. Mu ne mooy góor guy defal geneen góor baare yëgoo. Léeg-léeg ndeysaan bu ci ndaw si xamul dara, xoolal liñ ko def bu ko xamoon. Ñaar complot ne ko takk ko, mais nag bu fa fanaan. Waaw, théâtre bu Ndar boobu xam naa war nañ koy tegaat. Waaw, ndax théâtre bu am solo la te jàngale woon. Waaw, mu ne ko takk ko nag te bul fanaan. Mu far takk rek, ndaw si ne ko yow man far man ngaa toog, ndax yow nii nga ma yore moo gën na ma ku njëkk ko yore woon. Mu ne kon daal duna tukki na. Mu ne huwal muhallil, mooy kii def baare yëgoo. Daa di ci rek ne laana allahu al muhallilu, laana allahu al muhallil wal muhallil lahu. Mu ne yàlla bu yàlla yërëm kii baare yëgoo, yàlla bu yàlla yërëm Kiñ koy defal. Waaw. Omar ibn Xattaab daana wax ne moom bu ñu ko indilee koo xam ne kii dafa baare yëgoo, da koy saddi xeer ba mu dee. Bu fekkee ndaw sa yëg na mu yëg, mu saddi leen ñaari ay xeer ba dee. Bu fekkee ku góor kee ñaar ñu góor ñi ñoo ko waxtaane, Omar yëg, sadd leen xeer bañ dee. Loolu la Omar wax. Waaw, mu ngoog boroom xam-xam yu bari it loolu lañ ca wax. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. Kon baari yëgoo nanu góorgóorlu ba bañ caa àgg, ndax wacc waccati soo waccaatee am na lu xew. Dafa mel ni sax bu ngeen jubawaatee ñu waccaat. Waaw, koo mënta muñ danga koy muñal. Waaw, koo mënta muñ danga koy muñal. Ndax li ngay wax jigéen bam ne may wacc ma, bul ci àgg. Góor du parler beaucoup. Góor du parler beaucoup. Il faut beaucoup de choses, mais ne parle pas. Waaw, defal lu bare bari waaye nag bul wax. Na wax ji néew. Gis nga wax ju néew ji mooy neel cel rek. Li ngay wax nag na ñor, na am fulla. Boo ko waxee aw lies mu te noppi. Waaw, waaye tabarkalla bari détail, bari luññutu, bari diŋat, bari kurbu kurbu te néew ay njariñ. Non, loolu baaxul, loolu baaxul. Dalay àggale fii rek nga wàcc waccati. Soo waccaatee nag une troisième fois, fi ne bu jëkk rek jabar nekk ci kër gi xaw a meroo, dafa am ñaar ñu nekkoon ci ñoom doon leen wéttile, muy almawadda, kenn ki mooy arrahma. Bu sëy amee rek almawadda day ñëw, arrahma ñëw. Almawadda mooy nopp, arrahma mooy yërëm. Léegi nag su couple bi di xuloo, waaw, sa ndogu li dafa tàng, waaw, wala sa ndogu li dafa sax xorom, mu naan baal maag nangam, ngaa ko baalu ma la parce que yow yàgg ngaa def lii. Gis nga bu dënn yi jógee rek mawadda moom di daal di génn, moom ñemewul xuloo, muy nopp, day dem toog ci buntu kër ga di yërëmtalu ndeysaan. Arrahma yërmande moom itam génn toog ci buntu kër ga. Waaw, ñoom dañuy toog léeg-léeg ñu toog fa 2 jours wala 3. Waaw, bu amee ku wàcc xaw a wàcc ci ñoom ñaar rek, almawadda ñibbisiwaat. Bu ñibbisee rek arrahma ñibbisiwaat, ndax ñoom ñaar dañuy ànd, mawadda wa rahma dañu automatique. Léegi nag bu fekkee dangaa wàcc, waaw wàcc, mu dem kër yaayam, day naqaree jëli. Mu tax sunu borom di wax ci fase, laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yatina. Borom bi nee na boo waccee bum ñibbi, bum ñibbi, bum génn, bum wàcc lal bi, bum génn néeg bi, bum génn kër gi. Waaw, parce que su ngeen yàggee noonu léegi tey ma war dama nekkoon ci buntu kër ga ñëwaat, Raxma ma nekkoon ci buntu kër ga ñëwaat, te bu ñëwaatee ñoom ñaar ngeen juboo day yomb. Waaye su fekkee kër yaayam la dem, yaayam day fab am meram dugal ci biir mer ma, papaam fab am meram dugal ci biir mer ma. Léegi nekkatul mawadda ak raxma ci yéen, mais merum papa ñëw na, merum yaayam ñëw na, plus am meram moom, plus sam mer. Yéen ñeent nag bala ñoo defaraat yi fi dafay xaw a jafe. Moo tax lu ne mën nga ci dugg te du sotti. Loolu nag lépp nag kàddu yi moo koy def léeg-léeg. Léeg-léeg nga wax sa jabar loo xam ne bu ko nettalee yaayam, yaayam génn ci yow ba yowmal xiyaamati. Maa la ko wax. Moo tax yooyu ëpp na di wax, bu leen di wax, bu leen di wax. Nanu jël sëñ Cheikh Mbacke def ko sëriñ rek, tabarkalla, roy ko ci loolu, ne cell rek. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. Teg leen seen baaram foofu, ñaan suñu borom may nu dund ba ëllëg te weesu ko, wala ba suba ak jàmm te weesu ko. Jaageen jëf. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala wi moo di seen mbokk Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall ak i sponsor am.
Na ñëpp ñëw nag, ñu ñëwagut it noonu, tubaarkàlla. Di leen bàyyi ak suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaayam bu am solo bii di xamtu. Ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.